Sa wàccuwaay, di nuyu téléspectateur Yoff TV, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, nuyu neen ñëpp. Heure bu baax bi ñëwati na, seen deuxième numéro ngeen di am nii di ngoyaan bi avec Amina Cissé, Saloum Saloum bu pire. Di ci nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi ziar sunu DG bi di siyaas, ziar naa ko bu baax a baax, di ziar waa kër gi yëpp, di ziar waa li si kër gi, soxna maam Sini Diop, soxna Ndioba, soxna Khady, bàyyi ma kenn. Suñu tonton Mbaye sax dañ ko ciy dugal, ci la bokk. Di ziar aussi Ndiaga Issa, di ziar waa régie, ziar naa ñëpp ñu nekk ci kër gi, waa bët set, ñoom Serigne Saliou nitu Thiès, ziar naa aussi Badou, borom Sokone, di ziar Ndey, di ziar ñëpp, Ndiaga Issa oustaz boobu di wax lu baax, ndeysaan nit yi di ko dégg. Donc mi ngi noonu, seen émission ngeen di amaat di ngoyaan bi comme niñ koy faral di amalee. Yàlla dogal ne enregistré nañ suñ premier numéro, mu nekk dimanche 21h su jotee, ñëpp toog seen télé yi, ñu yore seen téléphone di ñuy seetaan, ñuy ngoyaan ba mu neex, di def lu ñu neex, di ko may képp koo xam ne Saalum Saalum nga, di ko may aussi ñi nga xam ne dañuy bëgg ngoyaan te nekk ñu Saalum Saalum, bàyyuma kenn. Suñu jógee foofu nag dañuy commencé ci benn clip. Man nee naa clip boobu dama ko bëgg tout le temps, su may ubbi rek moom laay ubbee, mi Alioune Badara Bey, Khady Diouf woy ko ci lu neex, ma ci bëggee waale képp koo xam ne rek lébu nga, bàyyuma kenn. May naa ko dédicace yi nga xam ne aussi ñooy lébu yi, comme ni ma ko waxee rek, lébu yi si kër gi yéen a ko moom, jël leen lépp, ñoom Mariama, ñoom Ndiaga Issa, Alsane sama jeune réalisateur bi sax may naa ko ko ak Bamba, pourquoi pas, parce que dañuy def liggéey bu am solo. Di ko may aussi Fasal, bàyyuma kenn, di ko may aussi lébu ndooy mi nga xam ne team terminal la nekk, ak mboolem koo xam ne lébu rek yaa ko moom, jëlal loolu. Mais Aline Badara Bey, Khady Mboup moo ko wéy. Alsane soo paree ñu dem suñu première clip. Aïcha na neex.
Ni yaay suma jëlinke mama jëlinke jëli bu rafet.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Man bëgguma tëggum ngir bilay, bëgguma tëggum ngir mbalax ma daadi.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Bilay doomi buur de woote nay, bilay Alioune Badara bi sa yaay liggéey na.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Yaay la bu yeewu leen, maa ngi woyee seen doom Alioune Badara bi.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Yow Alioune Badara bi, bilay bàyyi toto ma Ndakaaru lay la.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Yow Alioune Badara bi, bilay toyi toto ma yaay ja liggéey na.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Yooy Alioune Badara Bey, Alioune Badara Bey, Alioune Badara Bey, Ibrahima ay sa baay, Alioune Badara Bey, aji soxna Tiin mooy sa yaay, Alioune Badara Bey, Matar Mamour mooy sa maam, Alioune Badara Bey, ma jëmb Bey mooy sa maam, Alioune Badara Bey, Marema Jaañ mooy sa maam, xoyaan ngiraan laati demba sa yaay liggéey na.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Yooy séeri Maymuna Jaw, Maymuna Jaw, Mari Iba Njaay de mooy sa yaay, Maymuna Jaw, Amara Jaw de mooy sa baay, yaay Roqiya Bey, yaay Ibrahima Bey, yaay Jibril Bey, yaay Toto Mag, bilay lebu yeewu leen lebu Ndakaaru.
Yesuma jalike ndama jaliko yo jali bu rafet.
Yooy Ali Badara Bey, suma la wayee Tiwaawan yëngu, lebu yi dinañu yëngu. Ali Badara.
Macha Allah, mbaa yéen a ngi koy yëg, téléspectateurs yu ñuy seetaan, heure bu baax bi la de, heure couvre-feu la ñu wax. Def leen lu leen neex, tasaare leen fépp. Ah ndeysaan, maa ngi soufflé sax, li ma fi fecc mu rëy. Macha Allah, mi ngi noonu Aline Badara Bey, mu nekk son boo xam ne dafa neex lool, am solo lool. Ah, liñ ko ci waxal neex lool. Ah, waxaale ci, taggaale ci ñi nga xam ne ñooy lébu yi aussi. Ah, comme que dañoo nekk fii nga xam ne mooy Yoof Laayeen, may nañ ko képp koo xam ne rek lébu nga, ñu dëkk Ngor, ñu jëkk Yoof Laayeen, ah, Ndëngaaj, Daagu Daan, ah, fépp daal, waa Ngor, dem ba Ngor na di souhaiter un happy birthday jabaru Maam Sini. Ah, jabaru Maam Sini, madame Faye, ñu ngi lay wax yow dundal lu bari, dundal 100 ans, dem bay muur njaboot gi incha Allah, doomu jigéen ñi ci barke Seydina Mouhamed. Suñuy jigéen foofu nag Alsaan, ah, damay dem ci ki nga xam ne mooy Sali Mbay. Sali Mbay bi nag maa ngi koy béggal ñépp, bàyyuma kenn. Mais nag comme ni ma ko defee woon la fois dernière, damay daal di defaat noonu rek, parce que Sali Mbay bi moom daa am ko ko moom mi Njage Sa, Njage Sa moo ko moom, ndaxte dafa bëgg Sali Mbay ndeysaan, muy woy loo xam ne lu am solo la. Sali Mbay moom macha Allah, lu mu woy lépp a neex. Donc soo paree ci Sali Mbay bi rek, Alsaan jox ma ko, ñu daal di doxal, daal di yëngal, daal di suusal fii ba mu suus. Du noonu na ñëw.
Bàyyi leen seeku maay, ku leen seen nga ne du waaja ba waaja romb la. Bàyyi leen seeku maay, ku leen seen nga ne du waaja ba waaja romb la. Dina see léegi yeey, dina see léegi yeey, ay toogaay bi yàgg na. Dina see léegi yeey, dina see léegi yeey, ay toogaay bi yàgg na. Góor tey yaramu ñooy, boo leen laajee ñu saaga, te sey du jàpp jaama. Góor tey yaramu ñooy, boo leen laajee ñu saaga, te sey du jàpp jaama.
Mu ngi noonu, Sali Mbaye ngeen den am noonu. Ah, Seydou Caaxaan ata mata bàyyi xel. Ah, ñun jigéen ñi, Yàlla moo ñu bindee noonu, dañoo war a sëy, mais sëy aussi nekkul góor jigéen kese moo ko war a def, góor aussi ci la bokk. Donc nañ di yërëmante. Ah, te célibataire yi jéem a jël ci célibataire yi jigéen ñi, célibataire yi góor yi tamit jéem a jël ci célibataire yi jigéen ñi. Ah, ñu am benn daal di yokk rek, ñu am ñaar, ñu am ñaar daal di yokk am ñett, du noonu? Sinon de genre njóoba gi soxla nañ ko de. Mi ngi noonu, Sali Mbaye lañ doon am, Seydou Caaxaan. Ah, di ci bëggee képp koo xam ne rek ndeysaan yaa ngi sa biir nooy gi sëy di sëy, parce que ndax jigéen nag amul lu dul sëyam. Ku sëy sëy la bëgg, ku sëyul aussi sëy la bëgg. Donc di ci bëggee sama jabar Fatou Mangane depuis Saloum Kër Maba Jaxu. Ah, di ci bëggee aussi jëkkëram Khadim Ndiaye. Ah, ko duggee tamit maa ngi la ciy bëggee bu baax a baax depuis Pikine, Mariste, madame Faye, Bintu Thioune, Fassa, Ingrid, Jama, sama waa école ñëpp. Ah, mais ñooñu ak ay célibataire leen te dañoo engagé wu, nee na dañuy dem rek parce que sedd bi daa met tamit, neen ko waxta dee. Ah, di si bëggee ñëpp. Ah, bàyyi ma kenn, ñoom gaax mi ñaas. Ah, ñoom waa école bi ma doon defee formation ndeysaan, waa IPA, bàyyi ma si monsieur Waax, di ko souhaiter un heureux ménage, Yàlla na sëy bi barkeel. Ero tamit maa ngi ko ciy bëggee bu baax a baax, di si bëggee képp koo xam ne ndeysaan gis nga ci sa bopp rek ci son bi la may naa la ko. Assane, suñu jógee foofu nag, ah, dañuy dem ci Ndey Diouf bu Serigne Fallou. Ndey Diouf bu Serigne Fallou mu dippee benn son boo xam ne ndeysaan Cheikh Ndiaye Seck la ci wéy, di Cheikh Ndiaye Seck borom Gabon, Cheikh Ndiaye Seck di mag si ñàmb Seck. Ah, Cheikh Ndiaye Seck ndeysaan miin màkk lool, miin Medinatul Munawara, mu wéy ko ci lu am solo. Ah, maa ngi ci def big up ñi nga xam ne aussi ñooy jarbaatam di Xaadim Mbay, chéri Rokhaya Daba Mbay, aussi di ci ziar ki nga xam ne mooy sunu tata ñàmb Seck. Ah, ndeysaan doomu maam Rokhaya boobu, dundal sa dund am na njëriñ. Di ci bëggee aussi ki nga xam ne mooy maam Jaara Mbay, toute la famille Seck. Ah, maa leen ciy bëggee bu baax a baax, bàyyuma kenn. Ah, donc su son bi pare rek, vidéo bi nga andil ñu ko, ñu daal di ciy bëggee, def lu neex, feccu bam neex, daal di yëngal. Aywa, ay ca.
Bilaay kañu galaya be Seex Njaay Sekk noobal la. Sama waaji li ma neex mooy danga tabe te tabe metti. Bilaay Seex Njaay Sekkooy, kooku sama waay la, taalibe baay. Li ma neex mooy danga gore te gore metti. Seex Njaay Sekk nuyu naa laay, kooku mooy garmi doomi aji roxeey. Seex Njaay nuyu naa la. Billaay sama waaji, waa kër ma jewel naw nañ la. Alaaji Samba mooy baayam, Seex Njaay ma nuyu naa la. Sama waaji li ma neex mooy danga gore te gore metti. Ma lambal ma ñango mañ sa bakka njoogoy. Seex Njaay Sekk lay way, salum salum yëngu leen, ma wayal doomi Samba Sekk jee aka yàgg baax. Bilaay xam nga noobal la Seex Njaay Sekk buur daali aji roqi sa yaay jigéen ma su kooyab say na bu faatu mbuubay sama am nuyu naa la. Tamsiir seen naa la mbuub sama am walli yu wallaay way te nga dajeek sama noon noon bi yàq ma te Noon wóorul. Seex Njaay Sekk mi may waay makalamine muy def lu baax ca maakaay, kooku sama nit la. Seex Njaay Sekk, ba ma la gisee xam nga kontaan naa. Seex Njaay la ba ma ca gaal yaay, man de nuyu naa la. Seen ma mberi paatey samaam Saalum dama lay way. Seex Njaay, boo demee Gabon xam nañ ne royukaay nga. Alaaji Seex Njaay Sekk doomi buur la, Samba Sekk sa baay buur gewel la, aman njamb Sekk ay sa maam, kooku njambu joojoo di yaayam. Sama waaje danga gore te gore mette. Bu ma xewlee kenn du la fa jiitu, bu ma wootee kenn du la fa man yow. Ma ne mbokk ndayam Baaba Jaañ ma woola, ma ne mbokk ndayam Mamadou Njaay noobal bi. Sama waaje danga gore te gore mette. Seex na xooma na xooma na xooma billaay ak a jeex ci maam baay yaram ba ak bëgg maam baay borom faydu bi borom koosi mi may wayal ki yar naa way. Seex Njaay yow danga gore te gore mette. Waay waay bu ma tee waay nit ñi way ko. Seex gewel bu gan geer tey ma way la. Seex geer ñi ganuñu la, loolu leer na. Seex dem nga bayti laay siyaare waaja. Sama waaje danga gore te gore mettey. Yee bur gewel ngaay sama waaji. Seex geer ñi ganuñu laay, loolu leer na. Ba nga demee Makkatal Mukarram yow danga teral gaaya fa nekkoon. Li may wax daal leer na Saalum bilay nañ sa bakka njoogooy gewel nga. Yow la ba ma ca gaal yaay gewel nga. Waay waay bu ma tee waay gën ñi way la. Bilay seex mi may wayal jar na way wi. Sama waaje danga tabe te tabe mettey. Boo demee Ñooro dirib ñu ne yaay waaja, nga ñëw Ndakaaru Njaay ñu ne yaay waaja. Sama waaje danga gore gore mette. Galla yaabe galla yaabe, yow Seex Njaay danga gore te gore mette. Tamsir Mamadu bi geey sa maam, Elimaani Jaane Kundaaja moo jur Roqi Jang sa yaay. Seen Seex ma mberi paatey sa maam, Seex Mbeela Kunda yaa ko moom yow. Sama waaje danga gore gore mette. Yow waay bu mate waay nit ñi jiin ko. Seex waay bu mate waay nit ñi jiin ko. Taalibe baay danga gore gore mette. Galla yaabe.
Aïcha mu ngi noonu, neexoon na de. Ak Njaga yi sax, Njaga daa mel ni daal neexoon na, falaa yem nag, du ma développé, bàyyi ma yem foofu. Ah soxna Jóoba, neexoon na de, yeneen ko yëg bu baax a baax. Soxna Xadi looy xaar? Maam Siri moom gis naa ko ak ki ci ginnaaw caméra bi, jarul may tudd turam, après di ngeen ko xam. Aïcha suñ paree ci foofu di Ndey Juuf bu Sëriñ Fàllu mu wëcc ci Cheikh Ndiaye Seck, ah lu neex wax dëgg yàlla. Cheikh Ndiaye Seck tamit nekk Saalum Saalum, nekk borom Gabon min Medina Munawara.
Medinatul Munawara min Makka, ah, di jarbaatu xale yi ñoom Xaadim bikam naa leen ci ba mu bari doole. Jël leen son bi daal, yéen a ko moom. Clip vidéo bu nice na aussi, ñu mu ànd ci ay artistes yoo xam ne macha Allah, ku ci mel ni ñoom Ndeye Ndiaye Lamsal mi ñu ngi fa. Donc mu ngi noonu. Suñ jógee ci Ndeye Ndiaye, Ndeye Diouf, balaa may dem aussi dama koy may ki nga xam ne mooy Njaga, nekk fii ci marché Yoff di daan doole, di ko may tamit Cheikh bu Sëñ Fallou, bàyyuma leen, yéen ci biir si ngeen bokk. Di ko may ñëpp ñoo xam ne aussi ñu ngi ci marché, ñi nekk ci marché Yoff, ñi nekk marché Grand Yoff, ñi nekk marché Sandaga, di ñuy bégal rek, may nañ leen ko. Son baa ngi noonu. Suñ fa jógee aussi dañuy dem ci Ami Socé, Ami Socé bari bu mu bokk ak Salim Mbaye woo ci Simbo. Suñu su balaa ñu koy teg na Alsaan, danga may may tuuti ndeysaan ma béggee ci quelques personnes, ku ci mel ni tonton Aziz, di ci bëggee tamit tonton Ousmane, di si bëggee ñuy waa team terminal la samay team leen, di si bëggee ki nga xam ne aussi mooy prési, sëñ Babacar Lo. Nee naa sant bi doo nga naqari, dama koy dàbbaliwaat, sant bi neexul, da nga koy changé. Coach Momo, kooku moom suñu médecin la, mën naa wax ne suñu médecin la, parce que ndeysaan suñu feebaree moo ñuy faj, parce que sport dafa nekk loo xam ne médicament boppam la. Mu nekk loo xam ne ndeysaan soo feebaree, première chose bi ñu lay digal mooy que demal nga defi sport. Kon donc neen respecté suñu yaram, di def sport daf ciy baax. Di ci bëggee ki nga xam ne aussi mooy sama nijaay Njawar vieux borom ndaameloo, bàyyuma la, yaa ngi ci biir. Di ci bëggal ki nga xam ne aussi mooy Kapi, Kapi depuis Thiès. Di ci bëggal ñëpp waa team terminal ñëpp, bàyyuma kenn. Donc Alsaan, ci vidéo bi pare danga moo koy àndil, mu nekk Ami Socé mook Salim Mbaye ñoo woy lii, mu neex lool. Te ku ko seetaan ku nekk wala nga déglu ko, di nga xam ne li muy woy neex na, am na solo. Donc su paree nga ñëw ñu daal di neexalaat ba mu neex.
Langal naa la, langal naa la, Abdourahmane Tarawale na tabange.
Aïcha, mu ngi noonu. Ah Alsane, merci beaucoup. Ah, am na solo. Xam naa nag ndeysaan sa yaram daa tàng, mais sa yaram daa tàng te Ami Socé ndeysaan li mu woyal taaw da lay yëngal. Xam naa ne moo tax nga daal di ma koy tegal rek def ko sur le plat, mais yàqul dara. Comme que simbo bi laa ñaanoon, mais après dina ñëwaat incha allah. Wax dëgg Yàlla, Ami Socé li mu woyal taaw yi neex lool. Di ci bëggee képp koo xam ne rek ndeysaan taaw nga, di ko njëkkee si man mii ndeysaan. Ah, doon taaw. Ah, Maam Sini aussi, Maam Sini taaw la. Xadite waa fii xanaa ñëpp taaw la. Xadi tamit taaw la, Njege sa taaw la, Njoon est-ce que doo taaw? Di ci bégeel képp koo xam ne ndeysaan taaw nga rek, may naa la son bi, may naa la clip vidéo bu nice boobu. Tarkal la, macha allah. Man daal li mu wëyal taaw yi xam naa ne dama koy wëri daal ba daal di koy gis daal, daal di ko baatare xaalis rek, ndaxte taaw moom macha allah, njëkk a juddu njëkk a baax, newoo kenn bonal. Est-ce que tamit du ma mujjee doon woykat rek? Loolu laay ragal de. Alsaan, suñ jógee foofu danga may may clip vidéo bu Njool Soose mu woy ci Saalum Saalum yi. Ma ciy bëggee képp koo xam ne Saalum Saalum nga rek, di si njëkkee ndeysaan Mouhamed Niass, sama soppe boobu ma bëgg ko lool. Ah, di la wax Niass Gumba Abdoulaye, dundal wéeral, borom Kaolack ndangaan ndeysaan Alaaji Ibrahima Niass mooy sa waajur bu góor, di ko ñaanal fu mu dem Yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke Mame Baye Niass. Macha allah, li mu fi bàyyi dal na xel. Ah, di ci bëggee képp koo xam ne aussi yaa ngi dëkk diwaanu Kaolack, di ci bëggee sama grande sœur di Ndeye Cissé, yaayu xale yi Mor Seck, macha allah, sama isbu boobu. Di ci bëggee tamit ñoom Fama Badiane, ñoom Ndeye Khady, sama doom yi dekk Kaolack yëpp, bàyyi ma ci kenn kenn, ñëpp daal laa ko may. Di ci bëggee ki nga xam ne aussi mooy sama yaay, ah macha allah, si sa ngaari bi nga toogee ba léegi juboo jugoo, macha allah, di la ñaanal rek Yàlla na Yàlla gën a guddal say fan. Ah, di ci bëggee ki nga xam ne aussi mooy Yaama Ndiaye depuis Kër Yoro, di ci bëggeel ki nga xam ne aussi mooy Absa Ndiaye, sama doom ndey. Ah, Cheikh Thiéré waa team terminal ci lay ñëw ni, ñoom Cheikh Thiéré, ñoom Lay Dramé, ñoom Ibrahima, ñoom Baye Barham dëkk Kaolack. Donc may naa ko ñëpp, bàyyuma kenn. Donc si clip bi pare rek, Alsaan, danga ma koy jéem a andil. Ah, ñun Saalum Saalum yi ñu daal di yëngu, daal di felfelaale, daal di def lu ñu neex. Du noonu? Pourquoi pas, lu ñu neex la ñuy def. Aïcha, na dem.
Do benn xol do ñaar Yàlla yaana. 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 Do benn xol do ñaar Yàlla yaana.
Kaale ci ki nga xam ne mooy Saalum Saalum yi, ah ndeysaan, mu waxaale ci lu am solo: ku muñ rek di nga muñ. Dañ ne njaboot bu nekk wala ndeysaan yaay bu nekk si ay carax la njëkkee woon, su doom yi màggee mu soli coquette. Donc Yàlla ñu Yàlla def ci yaay yooyu, incha Allah. Dama ciy béggee aussi ki nga xam ne mooy Ñanga depuis Nioro, di ci béggee tamit Fatou Ndiaye depuis Kaolack, ah di ci béggee waa Kaolack yëpp, Saalum Saalum yëpp. Jël leen loolu, yéen a ko moom. Ñoom Adja Gadio, ah ñoom Adam Sow, ñi may wax nii waa Kër Mabaleen, ndeysaan, te dama féex ci ñoom, dañ maa bëgg ba ma xam ko lool sax. Ah di ci béggee ki nga xam ne aussi waa Kër Maba yëpp, bàyyi ma kenn, ñoom Modou Mbaye, Amina Sakho tamit Saalum Saalum la, ndeysaan, mu nekk une battante. Man laa lion laa ko tuddee. Ah dafa nekk koo xam ne jigéen bu jàmbaar la, jigéenu Karim Meïssa Wade. May naa la lii, yow xoolal beneen émission dama lay defal benn clip boo xam ne spécial pour yow, parce que ndeysaan da ngaa doon royukaay. Amina, dundal ba fekkee lépp. Di ci bëggee ki nga xam ne aussi mooy Muntaga Sall, Saalum Saalum moom tamit, ah teel a xëy guddee wàcc. Di ci bëggee Abdou Cissé, moom ci kanam damay ñëwaat ci moom, ndaxte Cissé ngaari njar mais kenn du yow ci man, sama góor boobu. Ah di ci bëggee aussi ki nga xam ne mooy Mor Cissé, ah borom téléphone yi. Ah ndeysaan, man damay dem rek mu naa ma: "Amina, jëlal protège bi, maa la ko jox." Ndeysaan, naan ma: "Amina, jëlal chargeur bi, Amina, jëlal lii, jëlal lii." Dama naan ko: "Mor, doyal naa, doo ko leb ba mu fayeeku la." Ndeysaan, te day jël di la may. Kenn du yow Mor Cissé, borom marché Dior. Di ci bëggee ki nga xam ne aussi mooy ñimma, ah sama joolaa boobu, kenn du moom. Sama bopp saa bu rafetee moo fa jaar. Donc ñimma, dundal, amal jàmm. Alsaan, suñuy jógee foofu danga may andil clip bi nga xam ne mooy Ami Socé, ah parce que sànq moom laa la ñaanoon, mais xam naa ne sa yaram daa tàng, te xam naa ne son taaw bi moom, clip vidéo boobu da lay dundal, moo tax nga daal di yàqamti, daal di ma koy indil, tegal ma ko sur le plat. Donc soo jógee foofu danga may tegal ki nga xam ne mooy Ami Socé, mu bokk ci ki nga xam ne aussi mooy Ndeye Seck, ah non, Salim Mbaye du moins, ngeen baal ma, ñu woy ci li nga xam ne mooy Simbo. Ma ciy bëggee ñëpp. Bii na dama ciy bëggee ñi nga xam ne mooy jigéenu team terminal. Dama koy jox Fabi mu partagé ko ñëpp, comme que temps bi xaw nañu xoj. Mais aussi ki nga xam ne maam moom faa ma tudd turam, parce que dafa nekk Saalum Saalum, dëkk Kaolack, nekk sama mbokk aussi. Di leen wax clip vidéo bi yéen laa ko may, jël leen ba mu neex, bu leen ko partagé nag, jël leen ko rek daal di ko def ndànk-ndànk, ah ñu fël-fëlaale, après ñu ñëwaat daal di tëj, daal di tàggatoo, après mu jeex.
Non, non.
Yele may bitama lambale bakar yàlla jabe yele may.
Yele may bitama lambale bakar yàlla simo yele may.
Yele may bitama lambale bakar yàlla jabe yele may.
Simo yele may bitama lambale bakar yàlla simo yele may.
Yee takamay saba takol do masay kon ma jaay yaay takala.
Day macha Allah, xam nga wax naa ko sànq, boo duggee ci taxi yi, taxi maanu Saalum Saalum yi la ñuy teg, parce que Saalum dafa neex.
Ndeysaan, man daal maa ngi yëngu lool sax, santi naa ni moom maa ngi dem, yëguma ko woon de, ngeen baal ma de, mais munu see ñàkk, ah, munu see ñàkk. Macha Allah, Simbo mu wéy ci tamit ki nga xam ne mooy di Alimane, Alimane dëkk Paos, ah, borom Rapidos, macha Allah, ah, di liggéey liggéey bu am solo tamit ci li nga xam ne mooy di Paos Koto. Di ci béggee aussi sama mbokk njaayeen yi nekk foofu fii, maa leen ciy béggee bu baax a baax. Ah, di ci béggee tamit ki nga xam ne mooy Iba Diop, xaritu Alimane, nekk fee ca CICES. Iba, béggee naa la ci lu bari, ah, macha Allah. Di ci béggee tamit ki nga xam ne mooy Fatou Diango depuis Team Terminal. Di ci béggee tamit ki nga xam ne mooy Momo Saliou, macha Allah. Fallou tamit maa ngi ko ciy béggee bu baax a baax. Sëñ Fallou, yow amal jàmm, bu la dara dal. Ah, xaw nga doy waar nag, mais garaawul, dañ koy jéem a lijjanti tuuti rek mu daal di baax, du noonu? Ah, di ci béggee ki nga xam ne aussi mooy Lisa, di la jaaleel sa sœur boobu, di wax yàlla na Yàlla xaral aljana ci barke Seydina Mouhamed. Metti na, mais courage ma chérie, ça va aller incha Allah. Alsan, suñu paree foofu nag, ah, damay dem si ki nga xam ne di wax tamit joyeux anniversaire ay à Tafa Mbodj, borom ndeysaan, borom liggéey bu rafet boobu. Yow ndeysaan, loo réalisé wul lu ne baaxul. Ndeysaan, nit ku baax nga, di def nag ay séries yi am solo, di wax nag ngeen xaar ko, dina ñëw bientôt. Nit ku mën lu muy def la, xaar leen ko. Xam naa su ay produit génnee rek di ngeen xam ne moo fa jaar. Di la wax joyeux anniversaire, dundal ba mu yàgg lool, Tafa Mbodj. Di ci souhaiter un happy birthday tamit sama sista, sama rakk, sës si man dëkk te duma rek. Ndeysaan, yaay la ma def, may grande sœur, mais rôle yaay la ma jox. Donc sista, dundal. Fatmata Cissé, ah, dédicace tamit à Pape Ndour, Baye Fall civilisé, macha Allah, liggéey rek la xam, teel a xëy guddee wàcc. Donc continuer sur cette lancée, Yàlla dina ñëw wala mu yónnee incha Allah. Donc suñ jógee foofu dañuy tëjee, Alsaan, ci ñi nga xam ne ay jumelles leen. Ah, titre bi nag mooy démarrer, dañoo war di reetaan, xol yi daal di féex, mi daal di neex, du noonu? Parce que daal ndeysaan, reetaan dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool ci doomu aadama, parce que ndeysaan, Yàlla su la sàkkalee gémmiñ def ci ay bëñ, looy def dooree wala, mais fu ñu la fekkee yaa ngi mer, loolu doxul de. Bàyyi leen loolu, dégg ngeen. Démarré, ah, ci lay tëjee Alsaan, damay defaale li nga xam ne mooy sunuy remerciement, ah, di remercier toute l'équipe, ah, bàyyuma kenn, macha Allah, liggéey bi yemb na, jekk na, te defe naa yéen téléspectateur seen deuxième numéro Ngoyaan bi ak Amina Cissé, 21 heures jot, amu leen foo leen dem ndax couvre-feu bi, situation oblige, mais garaawul, man maa ngi fi di leen weccali. Ah, seetaan leen, seetaan leen daal, seen xol yi bég, ah, ngeen di def lu leen neex, di fël-falaale, ah, di ngoyaan seen ngoyaan ba mu neex, dellu Saalum, du noonu? Ah, di ci béggee tamit ki nga xam ne mooy góoru Njóoba sant Saaxo. Ah, Saaxo Saaxo yi may naa leen ko yéen ñëpp, jël leen, yéen ay borom, di ko may ñëpp ñoo xam ne rek Saalum Saalum leen, bàyyuma kenn, bàyyuma kenn, ndaxte fépp foo dem Saalum Saalum yi. Mais ngoyaan te nekkatul yëfu Saalum, parce que ngoyaan léegi ñëpp a koy béggee, ku ci mel ni ñoom Njaga Isa, ah, ñoom vieux, ñoom sama nijaay Njawar, ah, njàmbur njàmburi sax ci biir, ah, président Babacar Lo. Kon kay du yëfu Saalum, donc dañ leen koy partager rek, ñu daal di koy bokk. Alsaan, damay tëj nag, ah, parce que l'émission tire à sa fin, lu neex du doy, mais dañ koy daal di dog rek ba beneen yoon incha Allah, ñu daal di defaat suñu troisième numéro ngoyaan bi. Ah, damay remercier ki nga xam ne moo nekkoon ci cadre bi, moo cadre lu nice li di Ndion Laay, di remercier ki nga xam ne mooy réalisateur bi di Alsaan, ah, doon Neymar wala ñu tuddee ko Messi rek. Ah, ndeysaan, lépp lu muy def de daal di nice, daal di yemb. Di remercier aussi Ndiaga Issa, depuis émission bi commencé moo ngi toog ndeysaan di ko assister, di ñu yokk doole, ki ci mel ni soxna Maam Sidi Diop, soxna Ndioba, soxna Khady. Di remercier aussi borom kër gi Sias, di ko wax mention spéciale à toi. Gis ne ndeysaan loo ciy daj ci émission yi, macha Allah, Yàlla suñu borom fay. Di remercier ki nga xam ne aussi moo doon monté di Bamba. Di ñaanal aussi sunu beneen cadreur bi di kërëb, dafa xaw a tawat, Yàlla na ko sunu borom wéral ci barke Seydina Mouhamed. Ah, di remercier ñëpp, Fasal Diagne, bàyyuma kenn. Ah.
Di remercier ki nga xam ne aussi mooy Pathé Seck, sama tailleur bu ñaawul boobu depuis Massa Zeng Pikine. Nee naa lu Amina sol lu ne moo ko ñëw, grand mbubu yi yanj yi moo fiy jaar. Kenn du yow daal sama tailleur boobu. Man dama lay ñaanal rek nga dund, ndax sa dund am na njëriñ fii ci même réew. Make-up bi nag dama ciy remercier sama bopp ndaxte maa fi jaar. Rafet na wala rafetul? Di remercier ñëpp, di leen joxaat dig daje ba dimanche ci même chaîne, même heure, ci même émission Ngoyaan bi ngeen doon am. Donc di leen ñaanal rek ñu fanaan jàmm ci barke Seydina Mouhamed. Jërë ngeen jëf téléspectateurs yi, kenn du yéen ci man.
Way demare demare malay re la reju neex day dundal doomu Aadama Njaay. Chéri déggal lii, déggal loolu, déggal loolu, ma way la jee chéri baay demare malay re lay bëggeel ci xol yaay xolatu lu melo.
Imaam soxna Aminata Gay, yaa bëgg sëñ Baara, soxna Daba Gay Fàllilu he bëgg sa yaay, da nga bëgg sa baay, da nga bëgg sa doom, foo ko def ci xol bi Malick Kayre loo am ci njaboot tuddee sëñ Fallu ci bëggeel